Léegi nag dama bëgg a ñëw ci gelongal. Gelongal bi ñuy wax, pour mu leer, xawma leen. Cheikh Yérim Seck laa xam. Cheikh Yérim Seck ne dafa ma soxla pour ma jàppale ko pour mu àggale film bu tudd Un café avec. Mu ne ma Un café avec bi dama ci dépensé, sama jabar a ngi toog, mu ne ma dama ci dépensé plus de 3 milliards et quelques, ndax ñi nekk ci film bi yépp jëndal naa leen kër ak oto. Daal ne ma DJ Boubs maa ngi ko jëndal kër Cyprès. Kër DJ Boubs nag, kër gi mu jàkkaarloon, man mii di wax ak yéen maa ko moom, bi nekk Cyprès ci jardin bi. Moom nee na moo ko jëndal DJ Boubs. Loolu nag xaw ma ci dara. Ne ma ma jëndal ko benn BM X6. Am na benn maire bu ci nekkoon, ma ne ko maire boobu moom dama ko daan seetaan di reetaan. Mu ne ma maire bi am yu ma wax, daal na ma ci laa ko jëndal kër booy génn Dakar. Mooy maire bi ne ci film ñoom daaro bi te xaw ma naka ci koor gi, film Biddiw, nekk na ci film Biddiw tamit, tam xoromu lool maire bi, ndeysaan. Cheikh Yérim Seck fenal na ko, ndax nee na ma nangam ak nangam, man mii maa ko jëndal kër. Cheikh Yérim Seck ma ko wax, maa ngi yëpp téye nag. Cheikh Yérim Seck dinaa indi preuve. Daal na ma mais li ma ci dépensé man gañewuma ko ci. Léegi dama jënd ay matériel 700 millions jox ko ku ñuy wax bàcc ak fàtte naa turu keneen ki, ne ma ñoom laa ko jox pour ñu liggéey ci ak keneen, mais kenn ki dafa gaañoo. Bi mu gaañoo nee na ma ma jël matériel yi denc ko. Léegi matériel yi agsi na, mu ne ma dañ doon tourner benn clip bu Kumba Gawlo, benn clip bu bees. Mu won ma clip bi, maag sama jëm, ma ne ko ah, clip bi leer na, rafet na. Mu ne ma non non non, bii su ma juumut xaw ma lan kaa la, am na yu ñu koy woowee vidéo yi, xaw ma lan kaa, te bii nii nangam la, xaw ma 8K, xaw ma 9K, genre yooyu daal dafay leer. Léegi sax xam nga nu ñuy def? Ma ne ko mu ne ma xaaral ma woo waa Gelongal présenté leen, ñoom ñoo may tourner film, parce que dama bëgg a tourner benn film, nu mu tuddati, Arabie Saoudi ak Dubaï ak Lagos, Nigéria, bitim réew daal, Un café avec bi, te yow mën nga ma ci jàppale. Ma ne ko bu baax. La Dadis Camara doon wax defar image ci la Cheikh Yérim ñëw ne ma noom. Et puis est-ce que xam nga ne sax sa xarit bi Mohamed, adduna bi yëpp dañoo yàq deram bi, mën na maa defar image am ci loolu xewoon Turquie, mën naa defar image am ba mu set, dindi yi nekk ci internet ba mu set wécc. Mais xam nga lu tax ay rey jàpp moom mooy Cheikh Yérim moom li nga xam ne moom lañ ko doon topp ci wàllu viol ak nangam ak nangam, lu tax mënu koo dindi, bëgg a dindi bu Mohamed Ben Salman. Mais xam nga man nit ñi dañ ma jàppee dof te du ma dof, mais dama continuer rek ci jeu bi muy joué ak man, yàqulu ma dara. Cheikh Yérim ne ma te pour ma def loolu sax am naa matériel yoo xam ne moom laay tourner vidéo bi, ma defaaleel ko benn genre comme vision 2030 bi mu Mohamed am, man mën naa ci def benn genre publicité ak ñoom Cristiano Ronaldo pour PAF bi ak Sadio Mané mii nga yóbbu Arabie Saoudite, ñoom ñëpp damay def benn affaire boo xam te ne dama leen ciy invité ak ñu ay stars yu bari yoo xam ne xam naa leen bi may nekk Jeune Afrique. Ma ne ko d'accord naa ba tey. Mu ne ma ci loolu nag laay defaraale image am, mais loolu il faut mu jàppale ñu. Ma ne ko ba tey d'accord naa. Cheikh Yérim woo bàcc ne ko ñëwal. Bàcc bi muy ñëw ànd ak benn rakkam la wala magam keneen ki, kooku français lay wax, du wax olof. Bi ñëw ñu nuyoonte, kee moom mi ngi toog waxut, maag bàcc ñu nuyoonte, ñu toog ñu waxtaan ba noppi. Cheikh Yérim ne leen kii xaritu Mohamed Ben Salman la, dama koy confirmer, je confirme ça, dama koy confirmer. Yérim pour leeral nee na fa France, waa léegi France président de la République Bassirou Diomaye Faye, dama ne man xam naa Macron, man xam nga loolu sa wax ji yëpp dégg na duñu ko, man dama ciy àgg man. Waaw, Yérim ne leen sa waay nag am na relation mais xamul nu muy def. Léegi dama bëgg film bi ñuy tourné moom mii ñu jël ko ci comme acteur, maa man dañ ma ci boole comme acteur. Ma ne ko non, man ci naka ban rôle? Mu ne ma non, man nga nekk sa rôle mara wala genre. Ma ne ko non non non, yooyu man du sama affaire. Cheikh Yérim ne ma non, mën na la jël tamit nga nekk ko xam da nga nekk benn homme d'affaires comme sa business Stam Global Business bi ñuy defal la sax publicité. Ma ne ko waaw. Yérim fi ñu toog di waxtaan, Yérim ne astaghfirullah alazim, bàcc moo ko ne mais est-ce que xam nga grand, man am naa sax benn idée, mooy sawaay ak histoire am li ma jot a jàng bi ñu toogee ak ni ma ko gisee nii ci li nga ma expliqué ci Sadio Mané ak yooyu, war nañ ko mën defaral benn affaire. Yérim ne ko non, pourquoi pas benn teaser, benn teaser ñu defal ko. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma non non, benn day nekk benn vidéo bu 4 5 minutes boo xam te ne juste yow Sadio doo ko publier fenn, mais dañ lay won image yi ñu am Ak lan la gars yi mën a liggéey, parce que nommé nañ leen xawma ñaata yoon ci Afrique, ñooy tourner clip yu bari. Sëñ bi bañu ma de, damaa nangu. Kon vidéo yi ngeen gis ñu tourné ko, ñu naan non, dafa doon tourné vidéo yi ma doon tourné pour di nëbb, di nax nit ñi. Vidéo yi noonu la demee. Vidéo yi biir kër Cheikh, fi ma toog noonu, foofu lañ ko commencé boobu, biir kër Cheikh Yérim Seck la. Waaye ñoom ñooy ay truand. Yérim kër googu boobu sax, kër gi te li may wax am na seede, ndax am na benn soxna bu fa nekkoon boo xam ne doomi Sëñ Moodu Mahfous Mbàkke la, soxna Cheikh Yérim Seck la woon, doomi Sëñ Moodu Mahfous la. Kooku moo taxoon sax man ma dem fekk ci Yérim, parce que man doom, man mbokk laa ko jàppe, moo tax ma doon ñëw foofu. Bi ñu waxtaanee loolu ba noppi, ci biir kër gi la ñu tourné affaire bi. Yérim moo ma doon wax sax li may def far, man prévoir ma ko. Yérim moo ma naan non non, nii ngay wax, nii ngay def. Après bàcc naan ma noonu, nii ngay doxee, nii ngay defee, nii ngay defee. Ñu tourné liñ fa wax yépp, magum jëm mu toll na Yérim, waxloowu ma ko dara, fayuma ko dara it, damay wax dëgg te Yàlla tax. Waaye ay waxi boppam la, comme ni Atepa waxee ci biir wax ne waxloowu ma ko, tu ne m'as pas dit de le dire. Yérim tamit noonu la demee. Fi ñu tourné, Atepa Goudiaby woo ma ne ma non, c'est très urgent, dama bëgg nga ñëw parce que damaa am ay gan yu fi ne yoo xam dama bëgg nga ñëw gis leen, mais boo ñëw indaaleel sa Rolls Royce bi. Kon Atepa moo ma doon mbubboo. Ma ne ko non, mais xam naa kon foog ma dem ba sama kër, parce que dama ñëwoon kër Cheikh Yérim Seck. Mu ne ma lan, escroc la, arnaqueur la, defoon na ma lii bi muy nekk Jeune Afrique. Mais Yérim dégg ko. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko ah ok, après dinaa ñëw. Mu ne ma non, yow looy def foofu sax, xamal sa bopp. Ma ne ko non, daf may tourner benn vidéo, nee na pour def benn genre témoignage ci man. Atepa ne ma mais man mi demoon Arabie Saoudi ba ñëw, man maa gën a, man li ma xam ci yow, man maa gën a placé ci def témoignage ci yow ci képp kuy sénégalais. Kon lii moo indi Atepa ci biir vidéo bi, na leer. Bi ñu tourné li ñu tourné kër Yérim, ay une minute, 2 minutes yooyu la ñu dagg ko foofu, génn dem kër Pierre Goudiaby. Bi ñuy dem kër Pierre Goudiaby bi, bàcc ne ma man du ma dem. Xam nga bàcc, ñëpp xam ne doon wér, dafa yoroon ko. Mu ne ma non, dama jël wér de Tijaan ñeseen laa, mais du ma dem kër paa bi. Ma ne ko tax? Mu wax ma lam may wax, loolu du ma ci dellu, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ma ne ko ah, man de loolu su ma ko fekkut nit di ko def, ma teg sama bët, mënu ma koo seede parce que tooñ baaxul. Mu ne ma non non non, nangam ak nangam, moom bàcc. Ma ne ko ah, xaw ma de li nga may wax noonu tam, dem nga kër paa bi fekkoo fa soxna di yooyu, man détail yooyu du ma ci dugg. Man daal sama ndijaay la, comme noonu laa ko jàppee. Yérim ñëwut de. Atepa ne ma bu Yérim ñëw, ma forcé bàcc ba yóbbu ko. Bi ñëwee toog, Atepa moo ne may leen ma ma dem solu ñëw wax. Atepa moo solu def yépp, ñëw toog tegalee tànkam. Bi muy tourné bi, Atepa bi muy tourné boobu, man maa ngi ci bit di wax téléphone. Bi ma ñëwee ci la ma ne non, léegi dañuy def benn boo xam dañuy tourné nii mel ne luy dox, jël benn vidéo, mooy bi ngeen gis. Kon na leer. Mais déglu leen Atepa bi muy wax. Atepa waxut loo xam dañ ko ko waxal de, wala loo xam da koo liir ba pare soog ko wax. Atepa boo ko dégloo muy wax, da ngay xam ne kii di wax daa xam ki muy waxal, mooy dafa dem tukki ba ñibbisi, xam li ma man ak li ma capable, moo sax mu toog di wax. Sénégal, man damay bëgg nga ne noonu nit ki, man wax dëgg Yàlla neexuma, man Amir neexuma, bëgguma ko, loolu Yàllaa koy def. Comme ni ma ñenn bëggee te Yàlla rek tax, ñenn yërëm ma teel, noonu la am ñoom bu ñu sañoon tey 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 ma dee. Am ñoo xam te ne ci seeni commentaire gis ñoo xam te ne ñoom xamuñu ma, gisuñu ma. Au contraire, bu ma leen gisoon ndimbal laay seq ñoom, ñoo may contrat di saaga di wax yëf. Journaliste yooyu di wax tey, balaa ma doon am problème, ku ma ci woowoon da ngay daw bay bëgg a dee. Tey bi ma amee problème pour lu neex Ousmane Sonko, lu neex état, tey ñooy toog di ma saaga. Mais est-ce que xam nga ne ñooñu buñ fii ba àddunay tukki, saa buñ jàppoon Atepa ci dara Ousmane Sonko, ñi doon wax ñëpp doo ci gis kenn ku toog taf photo Ousmane Sonko wax ko dara. Ça veut dire loolu li wane na lépp. Ma toog biñ tourné affaire yi ba noppi, ñoom ñu dem monté ko. Photo yi ngeen gis ci sama biir kër, ñu naan dafa jël ay photo monté ko. Waaye léegi lu tax dig bi ñu ñëwee sama kër di jël, neen dañu def perquisition, xaw ma waxuñu luñ fa jël de. Babacar Touré wax na loo xam te ne dina taxaw ci kanamu yoon leeral ko, ndax moom dafa mel ne bi dig di dem sama kër dafa ànd ak ñoom. Nee na dañoo jël matériel yu sophistiqué sama biir kër. Ma leen di xamal ne lu toll nii ci matériel génnewul sama kër. Tey sama kër, xam nga lu ñu fa jëlee? Xaalis ak ay oto, ay voiture de luxe yoo xam ne maa ko moom lañ jëlee sama kër. Dañoo fekk biir këram ay photo. Photo bi nekkoon sama kër mi ngi ci sama kër ci suufu climatiseur bi ba tey. Photo bi fii ma toog di wax ak yéen fii Dubaï, bu ngeen demee sama kër fekk fa photo bi. Te photo boobu nag mooy photo bi ñu waroon a génne, ndax.
Photo boobu moom moo am solo. Boobu la ñu war a génne ne kii dafa ñu conseiller prince bi, te photo bi lii lay symboliser. Ñu jël ko yóbbul ko ambassade Arabie Saoudite. Lu tax ñu porté plainte ba affaire bi agsi fii ba tey ambassade Arabie Saoudite dugg ci? Na kenn essayé liñ ma waxal. Journaliste yi ma doon saaga ak xale yi may saaga ak mag ñi kilifa yi, Ousmane Sonko na essayé li ma wax, na def, na génne conseil Mohammed Ben Salman la bañ ba yoon topp ko ci mu xool. Musuma jot plainte bu jógee Arabie Saoudite te du am, du mas a am ci àdduna. Toujours nag respect bi day jëm kaw tamit. Atepa te su ngeen jàngee ci image ni ñu doon defee sama image Babacar Touré ñaata semaine, ñaata semaine. Gis naa démb ci guddi laa ko gis, dañoo jàpp Njaga Sekk la xaw ma. Babacar Touré du sori ci dossier boobu. Góor jigéen yi ñu jàpp yépp sori na ci, mais ki ñu jàpp démb nii, nga xam démb ci ngoon lañ ko jàpp, mu doon dem Arabie Saoudite, du mas a sori ci dossier boobu. Lu féete ci Pastef moom Babacar Touré du ci wax, mais dama ne man une semaine ci li ma nit ñi wax, ñenn ñi ne ma mat na un mois, saa bu xëyee taf la di la saaga ba ngoon jot mu dem tëdd, ñu jox ko lu mu dem yóbbu këram. Xam naa it montant bi ñu génne joxe ko pour que ñu mën a jox nit ñi, ñu mën a jël samay photo taf fu nekk di ma saaga, mais lépp dina leer. Photo Babacar Touré nee na dañoo jël sama kër ay photo yu bari, jël fa ay matériels yu sophistiqué yu ma doon utiliser pour di def ay xawma monter ay audio ak def yëf. Loolu nag yoon laay wax, yoon. Xanaa man li ñu ma def nii téye ma ci loo xam ne mësuma jàkkaarloog sama accusé, nangu sama alal, nangu samay oto. Kenn mësta gis oto Farba Ngom wala kenn benn dealer drogue wala politicien bu ñu jàpp otoom di daw biir Sénégal, sauf Abo lañ jàpp ci bis bi lañ la commissaire bi Babacar Mbaye Diouf jox lieutenant Sey sama oto. Ca lendemain ba ñu nangu ne nañ nangu ay oto jabaram, fekk leen buntu pavillon ñu may indil lekk di ma visiter, ñu nangu seen oto yóbbuwaat leen dikk ne dañ leen di enquête samay jabar. Yemuñu ci, dañoo nangu oto yi léegi jox ko police ne leen dee leen ko dawal. Man maay seul ku ñu yor say oto di ko dawal. Da ngeen ne ñu may dawal oto politiciens yi nii, xam ngeen li leen ci fekk. Mais man maay seen doomi xaraam, man maay nit ki nga xam ne da ngeen di xam ne kii een yàgg naa am ci kawam een. Waaye dañ ne booy yàq nit demal ci mbokkam. Babacar Touré bari na lu mu doon wax, da nga koy dégg xam ne am na fu mu dem. Parce que Babacar Touré invité na kenn ku ñuy wax sëriñ. Ñoom ñett ñi toogoon foofu ñooy ñi dàq fen ci àdduna. Dinaa ci ñëw, xaar ma àggale Cheikh Yérim Seck bi. Photo yi ngeen gis noonu ci biir kii bi, xam nga booy jouer film théâtre yi, gisoo bu ñu koy jouer da ngay gis ñu ne ah kii dafa am ñetti jabar, kii am na théâtre xaw ma naka maar da ngay ma maarloo, gis nga ko, da ngay gis néeg jabar yi, da nga cey gis say photo. Pourtant de seeni kër dañ fay tourner. Mais après est-ce que maarloo bu ëllëg yàlla bu mu am ci àdduna, bu amoon tey benn jafe-jafe yàlla bu mu am, maa ngi jégalu moom frère. Est-ce que dañoo war a jël vidéo yi ne non non parce que vidéo yi moom moo ko tourné woon, nañ ko jël dugal ko pour charger ko que bi ñuy tourné, parce que moom moo waroon wane ne ñii kii jabaram la woon te du jabaram. Kon nii la biil bi demee. Bàcc yàlla na ko yàlla yërëm, jéggal naa ko, mais moo ma expliqué li ci xew parce que sama kër la ñëw, ma jox ko 1 million franc CFA, chèque la, sama chèque yooyu jabar la woon, maa ngi chèque bi, copie bi téye ko, damay xaar mu ñëw ma jox ko, mu wax ma nag li xew ci biir yëf yi, li indi complot bi. Mais bu doon tey ji damay leen di leeral ci côté sëriñ moomu laay ñëw après kon ne ate kii bi. Sëriñ fenkat la te àdduna yépp a ko xeeb ci loolu mu def, parce que kenn du wax kaay ngeen gëm ma, kaay ngeen topp ma. Yonent bi waxu ko, benn sëriñ bu baax waxu ko, du Baye Niass, du sëriñ Touba, du Alaaji Malik, du Limaamu Laay, kenn ku mas a wax ne kaay leen ngeen topp ma. Da ngay jëf li ñu lay toppee. Nit ñi dañ lay nawloo, gëm la, topp la, doo ko forcer kenn. Sëriñ dafa ma wax wax yu bari. Non Abu, dégg naa lii, bu dee milliardaire tamit bu ko waxee du dëgg, ndax gisuma dara lum ci jariñ, mais day fen. Parce que man balaa maa jariñ kenn damay jariñ sama ndey ji ma jur ba noppi. Man sama ndey bu taxawoon ne Abo jariñu ma dara, su boobaa dinaa am lu ma metti, ndax damay xam ne lii dëgg la. Mais bi may wax li ci gën a ndaw, kër gii ngeen di gis maa ko jënd terrain bi, tabax ba mu àgg, jox ko sama yaay addiyee Serigne Touba Xaadimu Rasul. Man na xaar ba def lii. Sama baay bu doon dund ma defal ko lu mel nii wala lu ko raw. Lii maa jënd terrain bi, donnuwuma ko, maa ko tabax ba mu àgg, dëkkuma ci comme Touba ni sëriñ si samay morom ni ñuy def di ko photo di wane ne yow tabax nga kër Touba. Man dama koo jox sama yaay àddiyee boole ko oto, te sama oto jabar laa nangu sax jox sama yaay. Sama yaay gore dellawaat ñu oto bi. Kon gis ngeen liñ ma waxal. Waaw, Kër gi lii bi ñu ne suba la màggal, ñu ngi changé di monté waat lamp yi, lii yëpp kër gi la. Sama yaay a ngi fi, Yàlla na fi yàgg te wér, mi ngi dina gis lii. Maa jënd terrain, maa ko tabax jox sama yaay, xaaruma ci kenn. Moom sëriñ moom ci boppam amut kër gum dëkk laa wax de, moom amut moom kër bay jox yaayam kër wala baayam kër. Nit balaa nga koy wax dara da ngay xool yow ba xam yow yaay kan. Balaa ngaa wax nit ki dara yow da ngay xool yow yaay kan. Man xeebuma benn doomu aadama, waaye bu ma kenn fenal, ndax li ma xam dafa bari te du ma dugg, te moom bu ma gënee dugg ci détail du baax, ndax man du ma takk jigéen pour mu di ma yor wala am nga situation. Bu ma ko def weesu naa fii bu yàgg, weesu naa fii bu yàgg. Kon day fen li mu wax suba ba ngoon jot day fen, amul dërëm bu mas a jóge ci moom ñëw ci man. Nee na seet si na ma pavillon, li mu wax yépp day fen, du dëgg. Si fen gi nag du aw saaga, mais Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke doomi Sëriñ Tuubaa nee na aras ku fa fanaan sax ñëw fii fen ñu ne la da ngay fen, toog xaar la, boo nga demaat ñëw, boo ñëwaatee fen ñu ne la kàcc nga, nee na nga delluwaat ñëw ba ba ngay wax dëgg. Alxaqu saabit, dëgg mooy sax, mooy njëkk, mooy mujj. Li mu wax du dëgg, day fen. Sama ndey ngi dund, gërëm na ma, te biñ àndee màkk ñëpp teg seen bët, gërëm na ma, te loolu rek laa doon sàkk, wutuma leneen. Samay njaboot kenn xarabu ma ci. Ndakaaru bi ma fay ñëw mbuus laa yor, te fi ma dëkk maa ko moom. Du ma dawal oto jàmbur, dëkkuma kër jàmbur, ñaanuma kenn len, tooñuma kenn it, waaye nag ku ma tooñ weddi du ragal, setal sa der la. Sëriñ Saaliwu Mbàkke doomi Sëriñ Tuubaa gën a maandu, gën a jub, gën a baax, ëpp yërmande ñëpp. Ba bu daan ñaan sax dafa daan ñaan suñu borom, bu xut nit ñi de, mais mala yeeg ñëpp jéggal leen. Waaye da daan wax ne nit loo nangu waa sala nit de lu mu nangu teg ko ko dagan na. Du ma ko nangu nag, du ma nangu ko may fenal ak yii, du ma ko def. Lu ma ci fekk ma jël. Man kenn yoruma. Sama baay tamit, sama baay balaa moo génn àdduna gërëm na ma, ndax teg na ma ma toog, sama yaay ngi dund. Dama ne ma bind ñaari kaamil alxuraan yu ma bindloo, te lam ma ci santoon noonu la demee. Bindal kaamil alxuraan nga indi, mu bind ko indi, ñëw jox ko. Mu joxaat ma kayit ne ma bindal beneen, ma yóbbu la ci Sëriñ Saaliw nga jébbalu ci moom. Ma koy bind balaa moo noppi. Maa ngi kër Sëriñ Abdourahim dem di jàng xam-xam ci Moustapha Mariamu. Balaa maa noppi kaamil bi, sama waajur bu góor génn àdduna, ma jël kaamil bi, sama yaay taxawu ma, jigéen ju man góor, ma bind ko mu àgg, ma ànd ak moom ak sama mag dem yóbbu ko. Falaa fekk Baye Jaw, falaa fekk Saalihu Jaxate, falaa fekk Maxtaar Jaxate. Saal Jaxate moom mënoo woon a dem kër Sëriñ Saalihu te doo ko fa fekk, mënul nekk. Dama ne falaa fekk Baye Jaw, falaa fekk Matar Jaxate, falaa fekk Saalihu Jaxate, falaa fekk Sëriñ Moustapha Saalihu. Te ñu bari est-ce que am nañ sens fekk ko kër Sëriñ Saalihu? Te falaa ko fekk keroog bi waxtu julli jotee, moom la ñu sëriñ bi boole mu jiite ñu julli ba nekk, mu ñëwaat. Sëriñ Saalihu yëkkati 3000 ci poos dënnam ñu jox ma. Ma ne ko def naa ko àddiyee Sëriñ Tuubaa, nga ñaal ma ma am teraanga. Waaw, mu wax ma loo xam ne moo tax lii ku ma ko soxore, moo tax gis nga lii ngeen gis nii, ay oto yépp ñu nangu ko. Lu ko gën la ma Yàlla jox bi ma jógee ci loolu. Waxi Sëriñ Saalihu ja moo tax. Te ba ma ci jógee ba léegi teraanga rek laay gis akub yokkute ba ma jógee ci jafe-jafe bi ba tey. Sëñ bi, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Jafe-jafe jàppandal rek. Man lii daara ja li ma dund ci daara, bu ko ñoom Sonko xamoon ak gaa yi duñ ma tëj kaso. Déedéet. Sama yaay ji ma jur mi ngi may dégg, ñëw na fekk ma ci daara, tiim ma di ma jaawale, di ma laajte ndax jeex ak melokaan bu ma mel. Sama yaay mi ngi dund. Toog naa 7 ans xaw ma 8 ans yu ma ko gisut. Bi mu ñëwee dafa ñëw tiim ma, yore sërub rabal indaaleel ma ko, di ma laajte. Ma ne ko man aboo laa tudd, mais juróoma. Booba dafa am beneen mère bu ñu doon wax maam Siini laa jàppoon ni moo ma jur, ndax bi ñu ma yóbbu man boobu xale bu tuuti laa, may jàng alxuraan. Sama baay ngërëmam loolu laa yóbbaale, la yóbbaale bi muy dem. Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, tasale ko ngërëmul Seexul Xadim. Sama yaay ji fi ne yàgg fi lool te wér, suñu borom wàññi samay fan yokkal ko. Moom ngërëm li ma gërëm doy na ma sëkk. Sëriñ na xaar ba am ngërëm, ngërëmul baay romb na ko. Da doon romb baayam dem kër goroom dëkk fa, bay ñibbi rombaat baayam dem. Xam nga lu ko boolewaat ak baayam? Man kenn du ma weer. Xam nga lu ko boolewaat ak baayam mooy mu feebar ba amatoo pexe, ku nekk di la woo nga jël indi, nga ñëw génne ko këram, ñun la bu ko génne. Sëriñ Saaliwu Mbàkke doomi Sëriñ Tuubaa sax joxe ndigal nga ñëw génne ko. Mag ñi kenn du leen génne seen kër buñ tawat, buñ feebaree. Nga génne ko yóbbu ko njaare, mu génn àdduna.
Waaye sëñ bi aman nga ko njukkal, aman nga ko worma, nga ñëw jël ko. Moom am nay oto boppam yu mu góorgóorlu ba wut ko ci alalam, mais dugal ko ci suturaal ko, nga teg ko ci kaw cette place ca kaw taliba. Bañ ko dencee ba ñibbisi ci kër gi, loo njëkk a def mooy kër lam tabaxoon, nga xam ne benn néeg la ak saal, moom nga ñëw jël yow ne doon nga ko, yaa ciy dëkk. Ñu ne la jëlal, ñun dañuy tabaxi kër di maye. Nga ne waaw, oto yi bii nii Mercedes bi, ñun la jëlal. Man am mbaxana laa fàttaliku mu ma ci am aku kurus, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Booy waxati xoolal li ngay wax, àdduna yépp xeeb nañ la. Ñii nga def nawle, sëriñ si nga def nawle, wàccal na ci suuf, mënoo ci man fukki dërëm. Nit dem na ci nit, barki yonanti Yàlla Muhammad, di ko ne dama bëgg de nga ñaanal Abo ndax nangam ak nangam. Mu ne ko jox ma turam, mu jox ko. Mu ne ko jox ma tur yaay, mu jox ko. Mu ne ko da ngaa xam diw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, diw de ñëw na fi ne ma léegi lii, defal ma ko lii, lépp lu mu am mu yàqu, naawtalal ma ko. Barke Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mënu leen ci man dara. Kon mbirum sëriñ foofu laa ciy taxaw, jërul ma ci sori, parce que moom man ku tekkiwul dara aw ma ak yow wax. Lijjantil sa njaboot, man maa ngi taxaw sama njaboot bu baax, te li may def sama njaboot mënoo ko ci sa njaboot. Ok, léegi Cheikh Yérim Seck moomu di wax, dafa bari lu ma war a wax ci Cheikh Yérim Seck, mais damay xaar. Yérim, lii yow la, lii sama biir kër nga waxe wax ju tax nga duggoon ci avion bi, sama kër nga jóge direct aéroport dugg ci avion bi pour tukki ak Macky. Leer na. Xam naa kii Yérim yow la, yaay dugg si fii sama kër la. Yaay wax, yaay dugg si nii. Ok, dama lay wax nag ne la vidéo yëpp maa ngi ko téye, Cheikh Yérim, ndax damay xaar sa tontu, ndax yow journaliste nga, ku wax nga tontu ko. Barke Xaadimu Rasul, bis boo ma tontoo ñu tontonte. Yérim, nañu def confrontation, demal ci télé Maïmouna Ndour Faye bi ngay toog di wax, toogal foofu ñu def appel man ak yow, wala ñu invité ni ñun ñaar ñu toog wax li nga xam ci man yëpp nga génne ko, man li ma xam ci yow nga ne ma permettre naa la nga génne ci benn. Yaa ma boole woon ak Soña sa rakku jabar. Yérim, man jigéen kenn mënuma cee chantage, mook doroga yam du ma ko laal ci àdduna. Loolu ku ci jéem rek da ngay daanoo. Jigéen da ngay daanoo. Yérim, man xam nga. Ok, lii bi ma ko yónnee éphémère nga ko def, man éphémère yooyu yëpp du jàll ak man. Yérim.
Yow it xanaa yow nag ngay am opportunité bu mel nii, loo xam ne nii boo ko defee mu ubbi la buntu du jeex ci àdduna bi, maanaam du ma.
Du ma c'est bëgguma sori parce que vidéo yi moom, Yérim, yow fexeel rek ba jot ci vidéo yi nga déglu ko ba noppi soog maa tontu, parce que man boo ma tontoo ma génne ko, lu ma ci fekk ma jël. Dama ne fexeel ba jot ci vidéo yi nga déglu ko ba noppi. Lii audio yi la, mais nga jot ci vidéo yi nga déglu, nga toog seetaan tamit vidéo yi, ndax nag am na loo xam ne moom maag yow ko seq, yow laa ko yónnee nga téye ko. Bi ngay wax bàcc naan ko boo chantage Abo ci photo yi mu jox la 100 millions, bàcc lépp la ma nettali. Bàcc lépp la ma nettali. Bàcc photo yi man maa dafa ñëw naan ma noo Atepa Goudiaby moo lay financé su fekkee joxoo ko xaalis. Maa ngi toog, sama jabar ngi toog di ñu dégg, ma enregistré lépp téye ko. Soo ma joxul 100 millions, ma yónnee Atepa, ma ne ko ma xool lan la, mu yónnee ma ko, ma jël ko transféré ko Atepa. Kon Atepa maa ko yónnee di. Dama am lu may ragal. Ay photo yu ñu jël, noo da nga jël ay photo monté ko naan da ngay mbubboo prince bi. Waaye léegi vidéo yi ma fi wane nii léegi ëllën la. Photo yi ma jël monté ko léegi, borom photo yi, ah d'accord, léegi ñooñu ñoo leen wax dem leen ngeen topp Abo wala lan. Mais xam nga bu ma fi nekkee di détaillé nan la photo yi demee, xam nga day gudd, ndax dinaa ko détaillé ci kanamu yoon, mais pas fii ci télé bi, ndax dafay jël temps bu bari. Ma ñëw ci kon ci affaire vidéo wu, waaw, kii moom xamoon na sama gëdd Abdoulaye Wade mii. Te Abdoulaye Wade mosuma jox un franc CFA, te sëriñ si ku ko mas a xam jox na la teraanga, daan na may sëriñ sax xaalis nga nar a xam ak i kilifa. Mosuma jox dërëm. Karim ak may dégg, ñëpp nga may dégg. Am na sama xarit bu baax, kookoo taxoon ma bëgg Abdoulaye Wade, mooy ambassadeur Pape Saer Guèye, gore ba dee. Waaye laaj ko ba bi ñu mujj bii dem kër ma dikke ñaa may tàggatoo ak Abdoulaye Wade, montre bi ma ko yóbbul ay millions lay jar, dama ko jox cadeau. Moom ma war a jox de, man yoruma dara di, mooy président, mais mësumaa jox dërëm. Aussi bi kay rôle bi ma ci joué moom, bu ma ko joué waatoon ci Sénégal, Sénégal développé, Sénégal kay kenn dootu ko waxati, day ca kaw la jëm.
État ngi ma soxla de, Sénégal moo ma soxla woon, mais ñeneen soxla nañ ma. Li Cheikh Yérim Seck doon wax, kon ma ñëw ci. Mi ngi nii, documentaire bii la wax moom lay defal Mohammed Ben Salman, bàcce ma ko yónnee. Waaye léegi lii nii, ñoom ci plainte biñ ma wax Gelongal ñoo ma plainte. Est-ce que xam ngeen ne Gelongal dañ maa plainte ba tey xawma kan la ci ñoom, parce que bàcc gaañu na, xawma keneen Gelongal. Léegi kan moom war a porter plainte? Ñu ne ma ki porter plainte dafa porter plainte rakku bàcc la, dafa porter plainte ci turu Gelongal. Waaye léegi ana contrat? Ñu ne amuñu contrat. Te man yow xam nga aboobu ne déedéet, mas ngeen wax téléphone déedéet, am nga numéro am, aw ma numéro am, am na sa numéro déedéet. Waaye léegi kookoo mu porter plainte ci Gelongal pour mu leer ci seen bopp yéen. Gelongal it lañ ma porter plainte, document bi ñu indi jox ko justice, lii moo ci ne. Waaye léegi lii Siscom, société Cheikh Yérim Seck la. Gelongal léegi man lu ma ci doon, lu ma doon ci lii bañ noppee, ok, mi ngi nii. Lii ñoom lii lañ liggéey, nee nañu waxtaan nañu ak Cristiano, ay Sadio Mané, ñii ñëpp. Cheikh Yérim nee na waxtaan nañ ñoom bañ d'accord ci prix. Document yi justice dinañ ko gis, dinañ xam li may wax. Ñii ay 100 millions la leen war a fay, ñii ay 50 millions de dollars pour film bi. Waaye c'est normal parce que xamagu leen lu xew moo tax. Parce que film bi lii lay coûter. Film bi Cheikh Yérim Seck moo Gelongal bi ñu ko defaree 2 billion dollars. Mi ngi nii, mi ngi nii, 2 billion. Projet bi mi ngi nekk 2 milliards de dollars. Moom la Cheikh Yérim Seck bëggoon ci man ba dig waa Gelongal pour ñu ubbi télé. Mi ngi nii, mi ngi nii. Bii 2 milliards de dollars la, bii 2 milliards de dollars la. Bokkul ak bii. Bii trois, bii mooy film 3 milliards de dollars. Bee documentaire la pour defar image Mohammed, 2 milliards de dollars la ko Mohammed di jox. Film bi 3 milliards de dollars la ko Mohammed war a jox pour mu defar film bi nga xam te ne day wone lim liggéey Arabie Saoudite bi mu ñëwee léegi. Film boobu tamit dëkk yim ci soxla woon mooy dëkk yi. Doo ci gis fenn nag sama tur, toujours Gelongal ak Siscom. Mi ngi nii. Dëkk yim ci soxla woon mooy ban? Mi ngi nii pour Vision 30, His Royal Highness Mohammed Ben Salman, pour Vision 30 bi la. Ban dëkk la soxla woon? Arabie Saoudite pour wane culture beeg yooyu. Après tourné ko New York, France, Dakar, Lagos, Abidjan. Waxoon naag ay Denzel Washington, wax naag ñëpp, ay Khaby Lame, ñëpp. Waaw, ok, mi ngi nii. Kon lii ñoom nag document bi ñu ma porté plainte ci biir dossier bi ñu indi ñoom Gelongal di ma ko topp, dossier ba dara nekku ci lu dul lii ma leen woon. Na leer, lii ma leen woon nii moo ne ci dossier bi nga xam ne justice téye na ko ne ma Gelongal dama leen yore xaalis. Léegi dem nañ ba ci biir bi ma ñëwee toog su ñu ne ma waxatuñ 100 millions, léegi 15 millions laa leen war a fay. Mais sëñ bi, ku fay ndaw si 100 millions bi ci façon bee, vraiment boo ma toppee 15 millions fii sax, danga maa waroon topp 100 millions yi ñuy wax. Te dégg ngeen li ma leen wax de, ki ma porte plainte ci Gelongal xaw ma ko, xamuma, amul sama numéro, aw ma numéro, mësuñoo wax, mais daf maa porte plainte ndax kee gaañu ne te mbokkam la. Amul dara lu mu teg ci table bi. Cheikh Yérim Seck ne ci ginnaaw. Yérim, sa jabar bi nekk Mbuur, rakkam boole nga ma ak moom, mais man duma ñi ngay santas di am vidéo di ko téye. Man maa yor say vidéo yoo xam ne dama lay wax rek, dama naan la vidéo ak ñetti xale yu jigéen, amu ci kenn ku mineur, foofu laa yem. Boo bëggee nag ma yónnee la ko ba pare nga seetaan yow ba pare, wala ma yónnee la beneen vidéo boo xam ne bi la sa jabar ji ki nekk Mbuur di, waaw, du ma jaar ci wax yu ñaaw yooyu. Nga Yérim, maa ngi lay déglu, maa ngi man léegi xoolal, maa ngi lay déglu, yow tontu ma, après ñu def appel vidéo ci télé bi, nga wax génn li nga xam ci man yépp ak lu ma la mas a wax. Boo noppee man it ma génn ñaar dong ñaar, danga ma koy permettre nag. Kon Sénégal, lii laa leen di wax, tooñ gii lañu ma tooñ, jaay ma doole, yàq sama alal, yàq sama der, toroxal ma, toroxal sama njaboot, teg sama njaboot fitna bu metti, ba Sénégal ñëpp jàpp ne maa gën a bon ci àdduna. Lu ne ñu waxal ma ko. Gis ngeen li ma daj pour Sadio Mané, gis ngeen li ma daj pour keneen ak keneen ak keneen. Lii laa ci jëlee, lu bon lii laa ci jëlee.
Ak wax yu bon ji. Dégg ngeen Atepa neen yore lu ma 15 sa doom. Tey ma nga ci kanamu justice neen dama ko yoral xaalis ñu di ma ci topp. Ousmane Sonko ñu nee na xamu ko. Dama ne moom du jàkkaarloog man ne ma xamuma. Ndax indi naa leen ci ay leeral. Vidéo yi dama koy def ndànk-ndànk, yàkkamtiwuma. Di xaar benn kenn ku ma tontu ne noo sawaay day fen. Pour wax leen Babacar Touré lépp, dama leen di wax benn affaire nag yéen Sénégal. Xoolal, dama leen di wax dara ngeen xam, ngeen gis àdduna. Gis nga lii ma leen di wax nii, Babacar Touré Kewoulo moo nekk numéro mii nii. Lii may wax ak yéen nii, dama ko jël yónnee ko ko moom ba mu xam ne moom fenkat la Babacar. Te ba ma ko yónnee ba léegi, xoolal, Babacar amul benn bu ma tontu de, te day nekk en ligne de. Te lépp lu ma wax fii rek yónnee naa ko Babacar Touré. Xam kon ragaluma ci li ma ne ba noppi ne ko maa ngi xaar sa tontu. Pierre Goudiaby Atepa mi ngeen di wax nii, li may liñ ne am maa am ak moom problème yépp mi ngi nii. Lu ma wax ak yéen, kii c'est Pierre Goudiaby Atepa moo nekk nii. Moom it vidéo yi dama ko jël yónnee ko Pierre Goudiaby, du ma tontu de, kenn ci ñoom du ma tontu. Arabie Saoudite gi ngeen di wax, dama ne man maa mën a dimbale Sénégal. Gis nga ñii, kii la premier ministre bi ñu demee Arabie Saoudite.
$2.5 trillion so far they discovered.
Kii man taxawal nii, kii la Sénégal soxla pour fay boru mi ngi nii, bor bi mi ngi nekk, ñu ngi soxla woon 333 millions d'euros pour nu mu tuddati, eurobond. Ci kii lañ ko doon wutsee, maa ngi moom a nekk nii.
The government To serve the world.
Maa ngi moom a nekk nii. Sénégal, delloo si leen seen xel yi. Politique bu bon bi tax na sëriñ man nag dara safatuma, ndax man ñi ki ma yaakaar saaga nañ ko, waxal nañ ko lu ne. Man toog naa gisu vidéo ku naan Ousmane Sonko moo gën, du ma tudd tur, man ki nga xam ne moom lañ yaakaar ñun murit yépp. Man ba ma gisee loolu laa xam ne dara mënatuma metti dara. Dégg naa lu ne, waaye dafa am loo xam te ne yonent Yàlla Moussa dafa mas a wax suñu borom ne ko man damaa ragal baatu ginnaaw. Yàlla ne ko man loolu awma ko. Nit ñi maa leen bind te lu nekk lañ may wax, dañ may wutal sax ay moroom, am na yeneen yàlla sax yu mu wutal. Moo tax yooyu di wax, li ma xam mooy li gis nga ni ma tuutee nii, képp ku jàkkaarloog man respect nga ma ameel. Ba nga jàll nga soog maa saaga, mais de du doon sama kanam. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. May sant sama soxna